Salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Dakar Instant ak Dakar Midi. Tey ñu doxantu ba fii ci Soumbédioune. Soumbédioune nag, buñ ko waxee, mooy bërëb bi nga xam ne fi la lébu yi daje, jaaykatu jën yi, nappkat bi, jëndkatu jën bi, kay waas, maanaam lépp loo xamante ni day jóge ci géej day daje fii. Li waral sunuy tànk tey fii mooy tawat gi nga xam ni ñu ngi koy dégg ci biir géej gi. Dakar Instant ànd ak Dakar Midi ñëw doxantu fii ci Soumbédioune ngir saytu loolu, ndaxam naka la ko mool yi dundee, naka la ko jaaykatu jën yi dundee, naka la ko population bi nga xam ne ñooy nekk fii ci Soumbédioune di fi bay seen waar, naka lañ koy dundee. Ni def mooy dañuy ànd ak yéen dugg ci biir gaa yi, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu naka lañ ko dundee ba ci kanam.
Waaw, ñoo ngi lay ziara, ñoo ngi lay fay.
Tur bi naka?
Mamor Touré la.
Sëñ Mamor Touré, sama doom baay. Sëñ Mamor, ma fekk la ci tefesu Soumbédioune. Tawat gi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci géej gi, naka ngeen ko dundee, yéen ñi nga xam ne yéenay liggéey ci tefes gi?
Waaw, ñun de fii la ñu nekk di liggéey, di daan suñu doole, mais produit bañ déggee ba léegi wax ji sonal nañu. Bon, donc clients yi ñuy woo mënuñu fexe ba jaay leen, parce que loolu la ñu gëm, te fekk na produit bi ñun ñoo ko yor, investir ci suñuy millions teg ko nii. Man li ma yor nii ëpp na 900 000, mi ngi ma teg di ko génne benn benn pour nga gis ku ko jënd, ndax yàq nañu clients yi, parce que clients yi ma am woo naa leen, mais nee nañu ma li nga wax xam nañ ni Touré dëgg la, mais ñun wóoluwuñu, parce que liñ jot ci média yi moo tax ñun mënatuñu wóolu kenn quoi. Ma ne leen nag produit bi dara nekku si, parce que comme dem ngeen tey ki ma mujj woo sax nee naa ko comme ministère de la santé woo na ni jën bi dara nekku si, ministère de la pêche wax na ni dara nekku ci. Loolu moom képp ku bëgg jën rek war nga mën a ñëw jënd jën bi. Lii nag def nañ ko mat na daanaka semaine, mënuñu gis benn client. Li ñu def ci suñu xaalis yëpp yàq nañ ko, parce que lii boo ko xoolee bëri yi benn bu nekk mi ngi jar ay 75 000, nga yor ci lu mat 10 yaax yi noonu, gisoo ko ko jënd, day doy waar, day metti. Metti na nag, mais il faut ñu muñ ko. Mais lii moom vraiment gis nga produit chimique da dul dem ci jën, parce que jën lu ci mën a dem mooy fruits de mer, comme ay crevettes, ay saacum, ay langouste yooyu, te day produit boobu day fekk suñu ko defut fi ñu ko war a def boîte yi mën na am problème, mais jën bi benn problème amu ko. Wallaahi la si.
Man su ma la déggee, jën yi moom dara newu ci.
Dara nekku ci jën bi, dara nekku ci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi naka la?
Abdoulaye Yade.
Sëñ Ablaye, ñu fekk la tey fii ci tefesu Soumbédioune ak coow li nga xam ne xew na ci géej gi boobu ba léegi, naka ngeen dundee loolu, muy wàllum feebar beeg ak licence yi ñuy jaay ak yu demee noonu?
Ah, métti na de, métti na trop, mais mu loo xam ne mënoo si dara moom. Ah, kay sant Yàlla rek. Waaw, métti na trop wax dëgg Yàlla, parce que nga yeewu 6 heures du matin dugg si géej gi dem takkale xool luñ jàpp ñaata sax doo ko dégg, doo dégg ku la ne ñaata. Ba lii fan yii passé da nga ko ne jaayee 15 000, 16 000, mais léegi 10 000 nga ko mën a jaayee keesu jën. Dafa métti trop wax dëgg Yàlla, métti na trop, foofu métti yam.
Mooy na nga def?
Ñu ngi fi, alhamdulilah, yaa ngi si jàmm.
Yaay, naka ngeen dundee géej gi ak jën yi?
Ay, naqari ba dee, client ñëwul, jën yaa ngi naan pagaay, dara newu si. Ñu ngi jënd si jën yi, ñu lekk jën yi moo gën. Amul benn commentaire, jën amul commentaire, boo dafa am poson comme jën yëpp ay dee. Ñun daal amatuñu dara, ñu ngi ñëpp toog, ñëpp ay borom kër lañu, gisuñu table ñu feesee jën. Nañ client yi ñëw jënd si, dara amul si géej gi. Ñun daal suñu jën yaa ngi nii, kenn jaayul, kenn yóbbu dara sa kër. Mën na 8 jours fi mu nekk amul dërëm, benn bool ngay jaay paas bi jënd glace ñibbi. Fi ministre bi jaaroon nag bay wax, nañ jaaroon foofu noonu waxaat ba client yi ñëwaat si géej gi Soumbédioune fii. Ñun suñuy gaal, suñuy géej gi amul mbaal, ñun dañuy waset jën yi ba sax la ñu yor. Lor nañu nag, ay joboon lañu nag, te xam naa fu mu egg presse beeg eggal ak rajo yi, ñun ñoo ko wax ñu waa Soumbédioune. Jeex na tàkk, jërëjëf sama doom. Mool yaa ngi ne kenn jaayul, kees yaa ngi ne kay xool kees yi jën yi, kenn jaayul fi jën, kenn kenn kenn, ay jaboon la ñuy yërëm.
Tur bi naka la?
Mame Fatou Diouf.
Mame Fatou Diouf, ma fekk la yow ci tefesu Soumbédioune, yow da ngay jaay jën?
Damay jaay jën kay.
Naka la géej gi demee?
Xanaa gisuñu ku ñu jaay, gisuñu benn client, suñu liggéey bi yëpp yàqu na.
Waaw, man li ma jaaxal, tawat gi ñuy wax naan dafa nekk ci biir géej gi ba waa Caaroy sur Mer ñu gis ñenn ñi am tawat gi, Soumbédioune fii naka ngeen ko dundee?
Ñun gisuñu dara fii ba suñu mool yi dara dalu leen, ñu ngi nii di dem géej, waaye jën yaa ngi nii mënuñu koo jaay. Bu lal doo Jën yi dara nekku ci, ñun ñu ngi ciy lekk di ci def lépp te gisuñu dara, dara daluñu.
Jën yi itam dara newu ci. Waaw, man loolu de.
Ay waay, ngir Yàlla.
Ndax Soumbédioune damaa gis ñii dañoo gën a leer.
Gis nga ñun ñoo ngi nii namuñu dara. Dara namuñu ko, xanaa teg suñuy jën di ko jaay.
Kon client ngeen nam?
Ah, Ñun daal client la ñu nam ñun.
Te waxal ma keesu jën 1000, keesu jën
Xam nga Ah, ñun dañoo tiit, ñoo ngi nii amuñu lu ñu jox suñu doom yi, dañuy ñëw si géej gi duñu am lu ñu jox suñu njaboot, sonn bay bëgg a dee. Jën yi boo ko jëndee lal ko doo gis ku la ne ñaata. Man maa ngi nii ba Kër Massar laay ñibbi, barke Alxuraanul Karim, su ma la xëy kañ laa gëj a yor xaalis doo ko sax xam. Géej gi dara amu fi, sonn nañ. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla, client yi ñëw, jën yi dara dalu leen. Ñun dañu sonn lool nag, ku ñu dimbale ñu jël walloo.
Char naa.
Waaw, ñu salika yaa ngi boole boole siyaar.
Tur bi naka la?
Cheikh Gueye.
Sëñ Cheikh, ma fekk la ci yow it ci tefesu Soumbédioune. Nga yor sa table di jaay jën. Tawat gi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci géej gi, naka ngeen ko dundee yow?
Waaw, daanaka affaire bi moom li la suma copain yi wax rek, daanaka affaire bi moom Mamour mu wax daanaka waxaale na lépp, parce que affaire bi moom jën yaa ngi nii, feebar nekku ci, mooy la jaaroon ci ñoom ci feebar bi fanaanut ci géej gi, parce que géej gi téye feebar. Waaw, déjà géej moom luñ fi sotti même bu dee lor du fa fanaan, géej gi da koy génne.
Waaw, loolu daanaa dégg mag ñi.
Voilà, donc kon loolu nekkul loo xam te ni luy continuer la. Suur bi mu amee moo li génn am ndogal googu la leen yóbbu hôpital faj leen, moo li wér nañu, kenn ku nekk yaa ngi delluwaat ci seen liggéey. Mais ñun li suñ problème mooy comme affaire bi, ah, média bi dem na, feebar am na ci géej gi, jën yi kenn du ko lekk. Alors client yi ñun gis ñu leen, ñoo ngi dara suñu jën suñu congélateur yi di génne par ndànk-ndànk, ñu mën ñu koo jaay. Donc kenn koo ci gis rek li nekk ci taabal li nekk ci keesam ko ëpp. Donc mais ñoo ngi ñaan Yàlla affaire bi, ah, Yàlla jeexal ko, client yi mën a ñëw mën a jënd suñu jën yi ñu mën a jaay, ah, ñun ñëpp mën a nekk ci jàmm. Waaw, loolu daal mooy li nga xamante ni moo fi am sëfa Soumbédioune.
Jaraaf Adama Meng.
Jaraaf de moom ku ko wax ci léboo tax ñu naan jaraaf. Jaraaf, ma fekk la ci tefes Soumbédioune nga wéeru ci gaal gi, ma ñëw ànd ak yow wéeru. Tawat gi nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi yëpp ci géej gi ak jën yi, naka ngeen dundee loolu?
Ak gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di musuwaat ci seytaane. Tawat boobu dañ ci sawar a wax, parce que tawat bi jémminu seytaane la bu ci dugg. Du ma tayal di wax tur ku mel ni Ahmed Aïdara.
Déeta waay.
Moom moo xëy bés dégg tell rek na damm na.
Ahmed Aïdara men.
Men mi nekk Sen TV. Man Jaraaf Adama Meng maa ko wax. Dégg tell rek na damm na, revue de presse loo xamante ni maîtriser wu ko. Li mu revue de presse maîtriser wu ko, ki ko bind maîtriser wu ko. Feebar bi dafa am ay sunu mbokku caaroy yuy dem maare, dem maare daje ak ndox mu bon, ñu teg fa seen mbaal. Ñooñu ba ñu seddee mbaal yi, ñoom ñoo ci jot am picc. Ba ñu si amee picc teer ilee ñu faji, ñu négliger seen bopp. Ñu ne ay putontaan la, ay taabu gaal la, affaire yi law, am ñu mu joto wàll. Ñu ñëw sangu si mbeexu géej gi caaroy bi wàll ñeneen. Noonu la feebar bi demee, mais du feebar boo xamante ne lu jóge ci géej la. Daa am ay ndox yu bon souvent yuy am ci géej, yoo xamante ne day ànd ak déchet bateau yi, produit chimique yeeg yooyu di ñëw. Yooyu souvent day am bu bateau yi def seen vidange, bu tombee côté boobu nga seer fa sa mbaal, boo fa seddee rek mën na la indil jàngoro.
Ah, kon bateau yi nga xam ne ñooy ne ci biir géej gi dañuy waay bu ñu wàyyee seen déchets yi, yow boo ci tombee da lay jox feebar.
Boo si tombee mën nga am feebar bi, mën nga am ay picc, ay affaire yooyu, parce que lu nekk ciy nekk, acide bu dee da ciy nekk, produit chimique bi da ciy nekk, yooyu yëpp seen vidange yooyu dañ koy sotti ak huile bu dee bi day jaxasoo doon ndox mu bon. Léegi bu nekkee ndox mu bon day dal ci mbaal mi, bu dalee ci mbaal bi dafay fekk jën yi mbaal mi jàpp, day nëbal jën yi. Léegi bu nëbalee jën yi, te jën dafay wàll, dafay gaaw wàllaate, bu nëbee soo laalee sa yaram rek day doon ay picc. Picc yooyu moo indi feebar bi. Ñun ñëpp ba ñuy xale waga nañu te dañ koy faj vite fait mu jeex. Mais ku mel ni Ahmed Aïdara nag na teel rek na damm na, tax ay njaboot dëpp seeni cin, ay kilifa dematuñu géej, ay borom gaal dematuñu géej. Mu ne ministre de pêche moom moo ne jën yi dafa am feebar, tey mënul génne benn article bu mu ko bind. Mooy tooñ nañu fu tooñ yam nag, baaluñu ko. Bu dee dafa am règlement de compte bu muy def ak état, moom naka lijjanti compte politique am, naka lijjantil boppam te jénnee ñu ci ñun mool yi.
Tur bi naka la?
Adja Sow.
Adja, ma fekk la fii ci tefes Soumbédioune nga toog ci taabalu jën. Tawat ngeen ni dinañ dégg ci géej gi, naka ngeen ko dundee yéen?
Xanaa sonn rek, sonn, ndax boo dee père de famille wala ngay mère de famille, yaakaar géej di doomu mool, état fayu la, nguur fayu la, kenn fayu la, sa doole rek nga yaakaar. Yéen journaliste yi nag, yéen laay njëkk a waxal parce que yéen boo defee revue de presse ne jën yi ma am feebar, ñu kii dugg ne feebar amul, amul, war ngeen mën a defee revue de presse ne jën yi dara amu si.
Kon gars yi dañoo def revue de presse na jën yi daa am feebar.
Dafa am feebar, ñii di wax ay ñeleñ ak ñii naan ay ndox ak ceeb balaa ba la ñu tudd ko.
Te ñun jën yaa ngi nii, bu feebaroon ñu ñoo njëkk a feebar, ñun si la ñuy yëngu, suñu jëkkër yi si la ñuy liggéey. Kees yaa ngi nii, mu ngi nii, macha Allah. Jën bu feebaree day teer biir tefes, tefes gaa ngi nii, jën teeru fi. Bon, ça veut dire jën yi feebaruñu. Ñuy ñaan nag client yi ñu ñëw, ndax instant bi keesu jën 5000, keesu jën 10 000, soo gisul koo jaay tuur nii bu guddee koy jox, gisul ko jaay.
Kon yéen seen liggéey fii naka la demee?
Xanaa yaakaar ci client yi, ndax ginnaaw Yàlla bu ñu jëndee jën, bu ñu ñëwulee ñu duñu liggéey, ndax ñun client yi rek mooy ñor lañu liggéey. État fay ñu, nguur fay ñu, ñoo ngi nii semaine Yàlla weer lu ñuy tuur ëpp na ay 500 000.
Mais man na nga def?
Maa ngi fi.
Tur wi naka la?
Soda Ndiaye la.
Yaa soo dama fekk la fii ci tefes Soumbédioune. Naka ngeen dundee tawat gi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci biir géej gi, yéen ñi nga xam ne yéen liggéey ci jën yi?
Ah, tawat bi metti na, metti na lool, ndax ñu ngi yore suñuy produit, xoolal yëpp suñuy produit la te mënuñu koo jaay. Ñuy wax nag ne géej gi dafa am feebar. Géej gi am na feebar, ban feebar la am? Ñun gis ñu feebar, ndax ñun jën yi bañ ko waxee ba léegi ñun ñu ngi jaay chaque jour, mool yaa ngi napp, ñun si la ñuy lekk, si la ñuy naan, si la ñuy dund. Tooñ nañ ñu nag, ndax buñ ne dafa feebar, nañ dem ci fele fele yi nga xam ne ñoom ñoo feebar. Ñun feebaruñu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu ñu bëggee wax ne ñun bu kenn jënd jëndi, client yu bëri ñëwatuñu léegi, client yu bëri ñëwatuñu. Waaw, sonn te ñu yore produit boo xam ne ñenn ñi ngi leb xaalis jënd jën, mënuñu jaay suñuy jën, amuñu luñ ko fayee. Xoola jën yi, mënuñu am sax ku ne ñaata. Xoolal bool 1000 francs, bool 1500, xam nga ne li yomb na, mais mënuñu jaay lenn lenn, mënuñu koo jaay. Dañoo bëgg nag pour nit ñi xam ne jën bu amoon feebar wala jën ñu poisonné ko, jën bi day tëmb si kaw, mais jën bi tëmbul, jën feebarul, jën liiwul. Nañuy ñëw jënd si jën nañ ko daan jëndee. Waaw, ñun loolu rek lañ leen di ñaan Yàlla, nañ ñëw, dara du leen dal si kàttanu sunu borom, dara du leen dal. Nañ ñëw jënd si jën yi. Sëdd yaa ngi nii, yaax yaa ngi nii, kocc yaa ngi nii, lépp am na, truc de mer sax am na, nañ ñëw.